Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yi, tey ñu ngi ñëw beneen yoon incha Allah, di leen di nuyu, di leen di ziar. Ku nekk ñu ngi lay fekk fi nga toog, di la ziar bu baax, di la sant, di la gërëm si topp bi ngeen ñu topp si suñ chaîne bi. Ndax alhamdulilah, macha Allah, di def ay mbir, nit yi di la woo fu ne, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal. Loolu rek yaakaar naa ne doy na. Kon nag wax dëgg kontaan naa trop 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 trop, te di leen wax ne ñun dañu fee nekk ndax yéen kese, ndax seen ay aajo, seen ay jafe-jafe, lépp loo xamee si ni nii rek mu ngi seen bopp te xatal leen, sonal leen rek si dund bi, incha Allahu rabbi, te ñu am si xam-xam bu wér, danañ ko dugal. Lépp loo xam ne daal leeruñu, duñ ko dugal. Buñ gëstoo nag ba mu leer ñu nañ nañ nga xam ne dara du ci manqué, danañ ko jël indil leen ko, bokk ak yéen. Waaw, ndax tey secret bi ma leen di indi tey, bu ngeen ko gisee, si wàllu kaaraange si lay dox, si wàllu kaaraange si lay dox. Moo tax tey ma indi leen ko nii, ndax saa bu mu fi dugalee dara rek, abonné moo ma koy laaj, abonné moo ma koy laaj. Moo tax ma indi lii di leen koy wan pour ngeen mën see jëriñu. Ndax kaaraange boo ko amul, doo tal liggéey, doo tal doxi, doo tal sa bopp, doo tal dara. Ndax kaaraange moom mooy lépp. Tey lu fu waay jógee rek day ñëw gaañ la. Kon bu Yàlla dogalee nga toppatoo sa bopp si wàllu kaaraange ba am foo xam ne taxaw nga fa, kon su boobaa doomi aadama bi dina mën a vaquer ay occupation, maanaam dina mën a wëy ay mbiram, di si mën a doxal lépp loo xamante ni rek bëgg na ko def, mën koo def si jàmm ak salaam. Loolu kaaraange moo la koy may ak mucc. Te lii abonné ko laaj ma woo ne ma ah, ñëwaatal ñu si wàllu kaaraange, nga indi ñu si yeneen. Ñun nag wàllu xam-xam sunguf ak reen yëpp, Yàlla am na lu ñu si xamal. Wàllu alxuraan moom mooy base bi. Alxuraan amul dara lu ko féetee kaw. Loolu moo dama bëgg ngeen xam ko yi ñëpp. Alxuraan dara féetewu ko kaw. Waaye nag lii nii ay mbir yoo xam ne la Yàlla moo ko mooñaale ak ñun, muy nature bi, sunguf yi yeeg yi ngeen di gis nii, dafa am toujours lu muy jàpp si wàllu alxuraan. Kon boo ko boolee di gën a am doole. Tey nag indil luñ leen benn secret rek, dama bëgg ngeen bàyyi xel vidéo bi. Indil luñ leen benn secret, ndaxte su may joxee bu guddee mooy gën mu gudd, ma jox leen loo xamante ni nii bu ngeen ko jëfandikoo dina leen mën a jëriñ, moo gën ma leen a jox lu gàtt. Kon bu ma leen su ma jógee si lii dina leen indi leneen, kon ngeen teewlu bu baax. Li ngeen gis nii mooy sungufu xay. Xay, gis ngeen lii ngeen gis nii mooy sungufu salaan, sungufu xay, sungufu salaan. Gis ngeen lii ngeen gis mooy teen boo xam ne dañ ko doon gas mu të, teen boo xamante ni dañ koo gas a gas a gas ba nga xamante ni nii mënta kiiwu. Xeer yooyu noonu ñu fa kiyee moo nekk nii. Gis ngeen xeer yi nekk nii mooy xeeru teen bu të. Yomb na, bu ngeen demee si jaaykatu kii yi dinañ ko am. Waaw, bu ko defee ñett yi ngeen boole. Kum neex nag yaay choisir, bu la neexee, bu dee fekk nga bëgg nga mbir mi oyof, ndaxte lii képp ku la liggéey moom yërëm naa ko. Lii ku ko def, képp ku la liggéey, am naa si moom ab yërmande ak yeneen yu ma nar a indaat. Ndaxte tey nit ñi dañoo sonn, da ngay toog di dund sa dund, nit ñi nekk fee fañ toog di la bëgg a yàqal, di jug sa ay mbir, di la wirde wala di la yóbbu si sëriñ wala di la sëf wala di la def lu ne. Loolu nag moo war a dakk. Nañ bàyyi nit ñi ne si jàmm, ne si salaam. Dégg ngeen, moo tax ma indi lii ndax ñëpp mën a mucc. Ndaxte ku muccul tey du mën a ne si jàmm, du mën a toppatoo boppam, du mën a liggéey, du mën a day taxalu ko sagoom, di meroog nit ñi, nit ñi foog ne moo sikk fekk sikkul. Kon nag ñu ngi indi lii, képp koo xamante ni bëgg nga am kaaraange gu wóor, ku la liggéey dootu ko waxati, ku la def dara lu bon sa yaram dootu ko waxati, jëfee leen lii. Ni ngeen koy defee mooy nii ma leen wax: da ngeen di jël sunguf sii, muy sungufu xay bi, ngeen jël def seen ndabu cangat fii. Gis ngeen si leket bi, leket na ngeen ut mooy gën, def leen ko si leket bi. Ngeen jël sungufu salaan si, ngeen comp si, ngeen def fii. Dégg ngeen, si leket bi ñaar yi ak tuuti xorom doy na. Te boo koy def mu ngi ko def sangatu guddi, benn yoon nga koy sangoo balaa ngay tëdd, wala bu la neexee tamit nga def ko trois fois si bis bi, si même jour, nga sangu ba wow, sanguwaat ba wow, sanguwaat ba wow.
Bii nii rek moom benn affaire la. Lii nii rek ma lay wax nii rek benn affaire la. Waxuma laa nag ngeen dolli si lii, day gën a yéeme moom. Boo amul yërmande say noon moom wala nit ñu lay yàqal moom dañuy sonn rek, dañuy def di sonn, duñ avancé, nga leen di gis ñuy torox, ndax yàqal nit baaxul. Gis ngeen lii, na ngeen ko làmboo: xay, sungufu salaan ak xeeru teen bu të. Bu la neexee boole leen ñett yi yëpp, ngeen def ko seen ndabu càngat fii, ngeen sangoo ko. Bi bu la ne bii moom, bu fekkee boole nga si xeer yi moom benn yoon rek, def ko benn yoon, sinon rek mbir mi mën naa gën a métti si yow. Tàmm neen sax nga koy sangoo benn yoon, même bu dee bii ak bii sax boo si ëppalee nag, bu la neexee mën kaa sangoo ñett si bis bi, mais benn yoon bi baax na. Bi wàllu kaaraange la, yaakaar naa ne boobu leer na. Léegi bu ñu jógee si loolu, dañuy ñëw si beneen. Beneen la ñuy ñëw, muy li ngeen di gis nii, muy li ngeen di gis nii. Lii gis ngeen ko, mooy bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Léegi lii da ngeen koy boolee ak alam tara, alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabi fiili ngeen koy boolee, ngeen rabbilante ko ba'du kullu aaya waradallahu lazina kafaru bi ghayzihim lam yanaalu khayran wa kafaa llaahu mu'minina qitaal. Dégg ngeen, boobu ngeen koy booleeg, maanaam da ngeen di bind alam tara kayfa faala rabbuka ba'du kullu aaya waradallahu lazina kafaru. Dégg ngeen, ba alam tara bi jeex. Moo nekk nii, mbind mee nekk nii, gis nga, bii la ak bii. Boo ko ubbee kun ba pare, nga tëj ko fa yakun. Gis ngeen, lii rek sax moom beneen mbir la encore. Bii ngeen di jël mbind mii mooy wax ni bu ngeen ko boole ak xeer yi, xeer yi moom day dafay ëpp, mais boole leen ko ak sungufu xeer bi rek sax doy na. Bu la neexee nag dolli si sa salaan bi, wallahi bu la neexee dolli si salaan, bu la neexee yemal si xeer bi ak ñaar yi rek ak xeer bi, ndax kaaraange la leen wax, kaaraange boo xamante ni nii moom maara day taari, ku la laal moom yàqu. Loolu bu ko defee da ngeen xool lii nii ba am saafara si, boole ñaari sunguf yi wala benn bi rek doy na, ngeen koy sangoo wala ngeen koy raayoo. Bu soobee Yàlla, yonent bi moom yaram bu féex rek ngeen am, jàmm rek ak salaam ak kaaraange bu dëgër. Dégg ngeen? Waaw, kon nag si wàllu kaaraange moom carrément tey bi laa leen si indil. Keneen ku bëgg itam mën naa ko jox beneen mbir muy tabat. Tabat yada, tabat yada abi lahabi wa tabat maana boobu noonu da nga koy jël nga bind ko neuf fois, mooy tabat, saaru tabat bi. Tabat da nga koy bind neuf fois, ngeen boole ko ak xasu xay. Xasu xay bi nga boole ko ak tabat boobu noonu di ko sangoo, wala nga sangoo ko benn yoon rek, ngeen xool. Def leen lii, ngeen def li ma leen wax nii yëpp, ngeen boole si tabat. Tabat ngeen bind ko neuf fois di ko sangoo, après ngeen xool. Waaw, bu ñu jógee si loolu, mais indil leen beneen mbir, indil leen beneen mbir, baaxee leen ko, muy lii ngeen di gis, muy lii ngeen di gis nii. Maa ngi jéggulu nag bu baax a baax a baax, benn loxo bi nag ma xaw a métti moo tax. Waaw, li ngeen di gis nii, lii ngeen di gis Yaasin la, surat Yaasin, surat Yaasin la. Gis ngeen, bu ngeen gisee ni kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, gis ngeen, tasliman Yaasin, Yaasin wal Quran hakim, innaka la mina mursalin. Gis ngeen, gis ngeen ba kun fayakun. Lii suratu Yaasin la. Lii pour wàllu wërsëg si lay dox, wërsëg ndombo la lay doon, ndombo. Miim yi ne si Yaasin yëpp lañu ubbi. Lii ni benn client lañ ko doon liggéeyal, moo tax exemple la rek. Mais lii fexe leen ngeen bind suratu Yaasin ba mu jeex, miim yi ngeen ubbi ko def seen tur si miim yi. Bu la neexee nga def sa turu yaay, sa tur, sa turu yaay. Soo paree nga def ko ndombo takk. Wallahi Yàlla dana la jox wërsëg bu yaatoo yaatu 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 yaatu, incha Allah. Beneen ba dañ leen ñu andil bii si wàllu wërsëg itam, muy Allahu latifu bi ibadi yarzuqu man yashaa wa huwa qawiyyun aziz, moo nekk nii. Lii nag ñu ngi ko bind 1111. Lii 1111 lañ ko bind. Allahu latifu bi ibadi yarzuqu man yashaa wa huwa qawiyyun aziz, 1111 lañ ko bind. Soo paree nga tëj ko fayakun amin. Lii dañ koy boole ak sunguf si ñuy wax was wasoor, sunguf was wasoor moom nga koy booleeg, nga koy sangoo bët bu set, nga koy sangoo. Lii tamit si wàllu wërsëg si lay dox.
Kon nag ñaari yooyu leen indiloon mooy kaaraange ak ubbeekaay, mooy mucc ak mos, moom leen indiloon tey. Vidéo bi gudd na, ñu ngi yamagum fii ba suba incha Allah si yeneen secret incha Allahu rabbi. Abonné leen, ngeen aimé vidéo yi, loolu mooy wane seen jërëjëf si mbir mi, seen encouragement. Ngeen partage vidéo yi, poser seen question si commentaire yi. Ba suba ak jàmm incha Allahu taala.